Leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy do rek Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko nag mi nga xamante ne rek daal dinañ koy tabb nekk 2 fan ci weeru avril ci atum 2024. Moom nag daal dinay fësal rek gouvernement ba ñem ci fas yéene liggéeyal niki tey ji yam ak 5 fan. Mu nekk nag annonce boo xamante ne rek nemmeeku nañ ci nag ab innovation, waaye nag ni ñu ko daggee rek naam sax dafa daal di resserré boobule gouvernement. Jamono ji 25 ministre la daal di am ak juróomi secrétaire d'État yoo nga xamante ne rek daal dinay wane li nga xamante moom mooy gouvernance bu efficience bi nga xamante ne rek moom la yàgg bëgg. Boobule liste membre gouvernement nag daal dinañ cey gis ab diversité, ñu wuute lool nag ci seen liggéey. Ki ci mel ni nag ki nga xamante ne rek moom mooy Yacine Fall ca la bokk, moom la ñu dénk nag affaires étrangères ak l'intégration africaine. Procureur Ousmane Diagne moom la ñu tabb ministre de la justice. Général Jean Baptiste Tine moom la ñu teg nag ci bopp ministre de l'intérieur. Cheikh Tidiane Dièye moom moo nekk ministre hydraulique. Alioune Sall moom jamono ji moom la ñu dénk nag wàllum communication. Directeur Abdourahmane Diouf moom la ñu dénk nag wàllum njàng mi ak njàng mu kawe mi. Kii di Moustapha Guirassy nag moom la ñu dénk rek éducation nationale. Yankhoba Diémé ministre du travail. Jean Baptiste Tine moom moo nekk nag jëwriñ bu ñu dénk rek kaaraange biir réew mi. Du ñàkk rek dinañ continuer waat nag ci limu yooyu les ministres. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.